أثني على من بفات.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet bi nga xam ne mooy Afia TV. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Thiéyène, muy Thiéyène Jolof, ci màggal gi nga xam ne moom lañ fiy def. Ñu ànd ceeg sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Waaw, dañoo ñu ngi taxaw ak nag fii suñ benn jëwriñ, ndax wax Thiéyène wax histoire Thiéyène waa ak Sëriñ Mbacke Madina ak Thiéyène. Bu ko defee ñu ngi taxaw ak Sëriñ Mbacke Ndiaye, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ndiaye Daara, nga xam ni waajuram mooy suñu baay Alboury Ndiaye, bokk ci mag ñi doon ànd ak Sëriñ Mbacke Madina. Mbacke Madina lañ bëggoon a xam lan moo ko boole ak Thiéyène.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi ñuy taxawal fii ci Thiéyène Jolof. Sunu wayjur nag moom dafa doonoon taalibe Sëriñ Mbacke Madina, ñu gën koo xam ci Alboury Ndiaye. Ñu xaw a gën leen a xamale ak moom rek, moom mooy kan njëkk, ndax mi ngi jëkk fii ci Daara Jolof. Waajuram di Yirim Mbagnick Ndiaye, doonoon chef de canton fii ci Mbayeen Jolof, sorewul ak Thiéyène Jolof. Wayjuru Yirim Mbagnick di Sàmbalaw bi Buurba Jolof. Mu doon koo xam ne nii ñu gën a xam ci histoire Serigne Touba. Àndoon ak Serigne bi dem ci géej gi diirub 7 at yi mu def ci géej gi. Àndul woon ak Serigne bi sax, waaye da ko fa fekkoon, ndax ñoom lañ boole woon téye foofu. Muy kóllëre gu yàgg. Yàlla dogal sunu wéyjur doonoon taalibeeb Serigne Mbacke Madina. Serigne bi am lu mu ko doon doxloo fii ci dëkk bi, ci lu bari loo xam ne nii lu ci bari ci moom la jaar, ci wàllu papier administratif niñ ko gën a xamee, loo xam ne nii moo gën a yombal li tax sëriñ bi jot ci dëkk bi ci saayir, ci wàllu ay kayit. Nim ñu ko daan nettalee lu ci bari nag moo di gannaaw bi sëriñ bi sàkkoo woon am suuf soo xam ne nii dafay jaamu Yàlla. Niñ ko xamee ab sëriñ mooy sàkk suuf soo xam ne dafay sàkk lu lew, di fa defare, di fa jàngale, defar fa ay taalibe. Mu am fu mu bëggoon. Ba mu ci waxtaanee sunu wayjur, mu amoon yéene ne ko nag ñun dey seq amoon nañ ay suuf ca Jolof, ca booru Mbayeen Cas de, yoo xam ne nii ñu ngi ko doon woon ci suñu maam. Mu seqoon ko ak ay doomi baayam. Ba sëriñ bi bëggee loola, mu xamal ne ko boo ko bëggoon de Mbàkke, ma man cee waxtaan ak ñoom, ndax loolu yomb te rafet naa ci njort ne danañ ci ànd ñoom ñëpp ñu jox la ko. Ba loola amee, mu dem waxtaan ci ak ñam ko seq ak mooy ay doomu baayam. Ñu xamal ne ko ne kat lu jëm ci sëriñ bi ñun ñëpp ànd nañ ci nangu ne mën nga ko cee jotale. Ba mu demee ci sëriñ bi, xamal ne ko ñoom ñëpp kat maase nañu ànd ci loole, ne suuf soosu sàkku boo ko sàkkoo danañ la ko jox ni nga ko bëggee. Sëriñ bi ne kon danga koy dem nga nemmeeku ko. Mu doon fii ci booru Mbayeen Cas de, waaw, wetu Thiéyène. Ba mu demee di ko xool, ba wàññeeku nag di nettali sëriñ bi yoon wi, mu xam mu daldi ko ne ko ah Mbàkke, dem nañ ba ñëw. Sëriñ bi ne ko dem nga ma ñëw? Mu ne ko waaw, nemmeeku nañ suuf sa, waaye nag ba ñu àggee siyaar sax gis nañ fa barab boo xam ne nii àgg nañ ba siyaar ko. Xamal nañ ne fii mooy barabu Soxna Faati Isa, mooy wéyjur Maam Cerno Birahim. Maanaam sama wéyjur daan na wax ne sëñ Mbàkke moo ko njëkk a wax ne ko ah ndax xam nga ne seng yañ fa njëkk a def foofa ca barab bi moom moo ko joxoon sëñ Fallou Asi Jéey, ñu xaddee ko barab boo am. Mu xamal nga ku ne xam na ne soxna soosu, soxna su tedd soosu, soxna Faati Isa, maam la ci sëriñ Mbàkke Madina. Waaw, mu ne ko baax na. Mu ne ko nu mu def ak barab ba, mooy wéyjur Maam Cerno. Mu ne ko nu mu def ak barab, mu ne ko daanaka dañuy séenante rek suuf sa. Mu ne ko ah suñ mënee foofu ndax àgg amagul na borom. Mu ne ko gëstu naa ko gëstu waaye amagul borom.
Mu daal di koy gëstu. Mu ne ko buñ mënoon a jot foofa de sax moo gën. Ñu dolli topp loola ci wàllu ci gàttal. Topp loolu ci wàllu ay kayit. Ba Yàlla dogal loolu lépp yomb. Bëri na jaar-jaar yi fu mu jaar. Mu doonoon ay jafe-jafe. Waaye sëriñ bi lu mu bëgg rek, suñ borom da ko koy yombal. Loola yàgg-yàgg day am ni mu ko bëggee. Yàlla dogal suuf soo say jàppandi mu doon barab bii. Sëriñ bi sampoon fi ay daara.
Mu mel ni wax nga ñu lan moo jotale Serigne Mbacke Madina ci Thiéyène, muy barab boo xam ni sa waajur moo ko donn woon ci ay maamam mook ay doomu baayam, waaye ba mu waxtaanee ak i mbokkam ñu daal di ko koy nangul, jébbal ko sëriñ bi. Te bañ koy seet si booba fekk beneen barab feeñ na fa ba ñu boole ko ci sëriñ bi, xam le ni sax foofu moom moo koy gënal, muy barab boobu nga xam ni soxna Fatou Issa Diop waajur moom Cerno fa la tëdd. Kon mu mel ni Thiéyène dafa am ñaari pàcc. Xëy na Daaru Xudoos am nañ ci cër, muy sëñ Mbacke Madina mi nga xam moom lañ ko rafaatale, waaye waa Daaru Muxti tamit am nañ ci cër, ndax tudd nga Sëriñ Fallou Astou Dieye mu Sëriñ Modou Awa Balla. Ñu bëggoon a xam ñooñu it lan ngañ ci mën a baaxee ndax.
Waaw, dañuy njëkk a dellu si ci liñ njëkkoon wax rek. Sëriñ Fallou Astou Dieye li ko boole ak sëriñ Mbacke Madina mooy dañoo bokk jenn maam muy soxna si. Waaw, ndax ñoo bokk jenn maam bi muy soxna Fatou Issa. Waaye na moom nag da doon koo xam ne ni da doon wattu barab bi naka jekk di ko toppatoo. Ba wax nañu liñ fi njëkk niñ ko wëralee noonu, moom moo ko njëkk a wattu, ñëw di ko nemmeeku, di yebal ay ndaw, ay ndaw ñëw di nemmeeku barab bi ba dara bañ koo yàq. Loolu moo jot moom yàgg wattu barab ba nii mu yeesalaat sax moom moo ko yeesal, waaw.
أثني على من بفات.